وجهت
Gën a kawe.
Ñoo ngi nuyu mboolem ku ñu bokkal Serigne Touba,
وجهي مبانا
di mbokk di taalibe, ci turu Sëriñ Xamsatu moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo sos ndaje mi ngir fàttaliku ak ñaanal ak di def ko bisub roy ci Cheikh Abdoul Ahad, jàmbaari lislaam ji di jàmbaari Sëñ Touba ji. Mu wax ne li mu ëmbal ci ak cant ci bokk yi ak taalibe yi doy naa ko ci naa ko ko jot lil donte matewuma ko. Kon ma tàmbalee cant yi ci Seex Sidil Muxtaar mi fi nekkal Seexul Xadiim, nga xam ne lu xew ci yoon wi lu mu mën a doon ndigalam lañ cay doxe, te bu ne woon du am du am. Kon yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Ak Seex Siidi Muhammad moom Seex Abdul Ahad mi fi nekkal njabootu Sëñ Abdul Ahad gépp, te Sëriñ Mahmoudan waxoon ca appel ba ne moo ko fa yabaloon mu wooteel Sëriñ am sa bis bii, wax ne képp ku yaakaar Sëriñ Abdul Ahad na nga fi teew. Mu ñëwaat moom it teew fi ak i bokkam, ay magam ak i rakkam. Kon mel neen Sëriñ Siidi mi ngi ci jataay bi. Te bu ma nee kàddug Sëriñ Siidi, Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalixu ak i rakkam dugg na ci, Sëriñ Seex moom Sëriñ Suhaybu ak i rakkam dugg nañ ci. Waaye loolu sax waxin la, waaye gën naa yaatu loolu, njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp dugg nañ ci biir kàddu googu. Sëriñ Xamsatu wax ne mi ngi sant mboolem ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa, ci ñi nga xam ne bu Sëriñ Tuubaa amutoon du ñu am, ak képp ku askanoo ci Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ak képp ku askanoo ci maam Habibullahi Balla Aysa, ak képp ku ak askanoo ci maam Maaram Muhammad al Xayr, ak mboolem bokki mbuso bi ak bokki mbaakol yi ak bokk yépp dugg nañ ci biir cant googu. Mboolem kuy doomi soxna wala nga di taalibe wala nga bokk ci daayira, sëriñ bi mi ngi lay jotal ak cant, te bu sañoon ñu tudd saw tur, bu sañoon egsi ba ci yow jotal la cantuk boppam. Kon ci cant gi mi ngi ciy dugal ñépp, bàyyiwut kenn. Xëy na nag na mu ko bëggee woon, xatuk waxtu wi dana tax duñu ko ni mane, ndax takkusaan jot na, tax te ku ne xam ne diggante Seexul Xadim ak waxtu. Waaye cant gi mi ngi ciy beral loxo njabootu Seex Abdul Qadir gi nga xam ne ñoom la seen baay di Sëñ Abdul Qadir lañ tuddi woon bis bi, tudde ko ko ngir yu bari, tudde ko ko ngir moo ko moom, ndax diggam ak Sëñ Abdul Ahad ku ne xam na ko. Ñoom day def nañ li ñu war a def lépp, ndax tey la gaawu talaata rek mooy màggalu Sëñ Abdul Qadir, di biir jëkko jiitu di conférence su sët ya, te teewut Sëriñ Moustapha mi topp ci Sëriñ Seex ñëw na, Sëriñ Basiiru ñëw na, Sëriñ Siidi mi yor organisation bi ñëw na, te ku ci ñëwoon mu doy. Bu ñëwutoon te yeble sax du tee ñu xam ne am ñu ngi yëg ci bis bi. Waaye xam diggante Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Abdul Qadir moo tax ñu doxee nii ñu doxee. Loolu nag Sëriñ Amsatu gis na ko, ay bokkam yëg nañ ko. Waaye ñoom de wax nañ ne dëgg la, Sëriñ Abdul Ahad moom mënuñu koo fay, te lépp lu ñu yëkkati ci Sëriñ Abdul Ahad ñoom lañ ko defal. Nii ñu def rek lañ war a def, waaye nag it sa digg ak ñoom ak sa jikko bokk na ci li ko waral. Kon nag sëñ bi, fe nga teg sa tànk ba am lii, bu ko teggi, ndax mbooloo mu am qualité jafe na. Fii kat daa gis na ko feesal ci mbooloo ba ca biti, waaye mbooloo mi nga am jàpp naa ne bari na ci kenn koo xam ne wecc na 20 nit. Kon nag jikko ji nga am ba boo wootee say bokk wuy si la, yàlla na jëm kanam. Bala maa jàll, ma jotal ak cant ci ministre Thierno Lo bi fi président de la République yebal biig.
La maître Madické Niang woote wax ne moom moo waroon a ñëw ànd ak moom ak délégation bu mag, waaye xam ngeen ne président dafa dem Fuuta, ñu bari ànd ca. Ne délégation bu rëy lañ jàppoon ngir xam Sëriñ Abdul Ahad ni mu toll ci yoon wi ak ni mu toll ci réew mi. Kon nag Sëriñ Amsatu yëg na jataay bi, lu mu rafetlu la, mi ngi lay ñaan nga dellool ko président ak cantam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Lii jariñ nit ci àddina ak ci àllaaxira, muy ak jub ak taalibe bi Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla baaxee, defal ko ko te may ko ndam. Kon ngeen jéggal ma gannaaw bu ma jotalee cant googu ak Mamadou Ndiaye mi nga xam ne moo fi teewoon Madické, moom itam xëy na bu président yeble woon doy na, waaye xërëm ci yoon wi ak diggam ak kër yi ci biir yoon wi yépp tax na fu dara xewe fu mel nii mu yebal ndabul bopp mu ñëw fi. Directeur kër bi naam Mamadou Ndiaye teew na fi, di taalibe bi Sëñ Saliou bi ñëpp xam ci taalibe gi. Kon googu wen ngeen jéggal ma, ma jàll ci jàmbaar ji. Kon ñu dem ci Cheikh Abdoulahi Ahad, Cheikh Abdoulahi Ahad mi nga xam ne mooy murid saadix bi, Cheikh Abdoulahi Ahad mi nga xam ne mooy doomi Serigne Touba ji, Cheikh Abdoulahi Ahad mi nga xam ne mooy xalif général bi. Yàlla na ko Yàlla fayal te dolli leeram. Di jukki kàddu yu gàtt ngir xatuk waxtu wi ci jëmm ju tedd jooji. Moom day léegi laay wax sëriñ am sa ne ko tuddi gi nga ko tuddi sëriñ Abdul Qadir day yu bari yu bari la ma fàttali. Keroog ba mu génnee àddina moom sëriñ Abdul Ahad, ñaari fan lañ ca teg, sëriñ Abdul Qadir toog ci terrasse bi ci sow ci bunt bi, te booba jamonoy nawet la, dafa tàng lool. Mu jekki-jekki rek ab sedd ñëw ci biir fi ñu toog, sedd ba jaaxal leen, ànd ak ngelaw. Sëñ Abdul Qadir daan ne nganuk sëñ Abdul Ahad gañ koy gànnale de moo egsi ba ci noonu, ñu di ci jël suñu wàll. Ñoom ñaar moom booy na ci ay nopp nit ñëpp wax nañ ko, waaye lu mat a jàngat la mooy gopp ak ëllëer lañu ànd bay rek mbayeef gi doon rafet. Ku ne xam ne ni ko sëñ Abdul Ahad jàppe woon, jàppe wu koon doomi sëñ Touba rek, Sëriñ Touba la ko jàppe woon. Kon nag sëñ Abdul Ahad moomee nga xam ne léeg-léeg sax nga dégg ci sunu bokki arabisan yi wala yenn jàngkat yi, baatinub Sëriñ Touba moom dañuy néew luñ koy nangoo waxtaane jaar ci digg ba, dañ koy wete ñaamu di ko ñab di ko aw ci wet gi. Ma bëgg ñu xam ne li sëñ bi bokk ak sëriñ sépp mooy li ci téere yi ñu xamoon. Loolu ku ko waxtaanee doo indi sëñ bi. Sëñ bi li ko Yàlla may te mayu ko kenn, loolu lañu war a waxtaane, moom lu wuteeg ñëpp, waaye li fi ne woon mook sëriñ sépp ko bokk. Kon nag lu ne waruñu, lu ne ñu ne waruñu ko wax ci mbedd, waruñu ko wax ci pénc, ndax baatin la. Sëñ Tuubaa léppam baatin la, li mu wuteeg ñëpp baatin la. Kon nañ ci ñëw. Ku ñuy wax mu daaw Balla Sekk doonoon taalibe sëñ Souhaïbou. Sëriñ Souhaïbou moo ko booleen sëñ Abdul Ahad, mu taxoog moom lool te xuuma ci moom ci lu dul wax lu dul dëgg. Moo ma nettali ne ma sëñ Abdul Ahad moo ko nettali ne ko Sëriñ Baara dafa am bis ma siyaare ji ko, mu ne ma Abdul Ahad de tey dama laa bëgg a baaxee li tax ma teel laa tuddi doom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dafa am bis ma ñëw ci kër sëriñ bi ci njaareem di siyaare si. Bi ma egsee yam képp ci ñu di la tudd, sëñ bi di joxe saw tur, ma dégg yam wax ci yow yu bari yu kiimaane, tax ma ne naa ci ànd. Xëy na boolewuma ci mbooloo ma koy def, waaye na ma ne naa ci ànd. Booba sax maa ngi dégloo ba xam dana ma woo toogloo ma wala déet, waaye may dem di dem bañ àgg ca kër ga te waxuma dara. Waaye nee na fi ñu toog di wax, sëriñ bi far ñëwal boppam ci fi ñuy tudde lu ma saam daal ne ah li may wax nag lu baatine la, waaye sëñ Abdul Ahad nag moom léppam baatin la, mëni su koo ñàkk a wax. Sëriñ bi wax ne daana wax ne am na mel na mbokk mu ko nett léegi, man itam fekke naa bis mu wax ko, mu wax ne soxna May la ko doon waxal ne ko murid yi di buñ bëggoon a noppalu, li ñuy def lépp ci luy nurug jaamu dañ koy fab jox ko addi Sëriñ Tuubaa rek.
Ndax nee na jaamu gu mën a doon ak lu mu rëy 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 rëy, juróom-ñaari asamaan yépp dañ ko ci seet. Asamaan su ne am na malaayika mu fay taxaw xool jaamu gi ba xam njista la ngi ci, rëy ngi ci, awloo nang ba juróom-ñaari asamaan yépp àgg. Buñ ci gisul dara ñu doon la ko dencal mu jëmee ëllëg. Te loolu nee na lu jafe la. Waaye nee na loo mën a jëf jox, boo ko joxee Sëñ Tuubaa duñ ca seet dara, dañ koy nangu. Daal di koy misaal daal ne mi ngi mel ne ku amul lu dul kooku su ndox te bëgg caa naan, bëgg caa sangu, bëgg caa fóot, bëgg caa togg, mënta nekk. Na milaas ak borom géej rek, borom géej ju jeexal. Neen loolu mooy ànd ak Sëñ Tuubaa. Mu jëmm joo xam ne bi mu dikkee dafa fees del del place bi mu ne woon, tey yoonu murit ak fukki loxoom, ubbi ko ci këri diine yépp, mën a maslaa ñëpp, jox ñëpp cër. Waaye nag tey yoon wi nag ba kenn du ko yàq, kenn du ko ñeme. Bi muy door a toog jamono jooju wuti naag léegi, léegi oto yomb na. Président ba mu taseeloon jamonoom daf ko yónnee oto bu baax akub sëfoor. Mu ne ko lii lum ci jublu? Mu ne ko lu mu baaxoo def la ci xalifa yi ak ci kilifa yi. Mu ne ko maa kan ak kan? Mu tudd ak kilifa ci beneen tariqa ak beneen jeneen diine, kilifa ga ca ne woon. Mu ne ko yéen ñett lañ koy jox, jox leen sëfoor di fay sëfoor. Mu ne ko delloo ko, bu mënta matale réew mépp soxlawuma ko, nañ ko jox xalifa yépp ñu amandoo ko, wala bu dee lu ñu may baral man dong soxlawuma ko. Ba ko sëñ Senghor njëkkee wax sëñ Fallu ne ko sarak jooju may dégg di bëgg naa koo gis. Bi mu dikkee ci sëñ Fallu, sëñ Fallu am nga ndigalul seeti ko, nee na danaa bëgg a gis. Mu ne ko bu dee sa ndigalee de ma seeti ko, waaye bu dee man dong de bëgguma ko gis. Mu ne ko waaye sama ndigale demal. Ba mu dikkee Senghor wax ak moom ba noppi, li mu ko njëkk a andil mooy ay yu baree bari, ay quota ak pepp mu xonq ma nangam nangam ci ak yéen daa jox kër sëriñ si boobu ak ubbil ko compte muy man di leb, yooyu yëpp mu proposé ko. Mu ne ko yi ngi wax yëpp soxlu ko, ndigal sëñ Fallu képp ma fi indi, waaye li ma mënta ñàkk sëñ Tuubaa defal na ma ko te du ma ko ñàkk ba faaw, dama fi mënta ñàkk a ñëw rek. Ci la ko Senghor ne sëñ Fallu nag sa rakk ji nag ku mat a bàyyi xel la, ku garaaw la. Te noonu mu meloon ak sëñ Moodu ak sëñ Fallu ni la mel ak doomi sëñ Tuubaa yépp, ñi ko ci mag ak ñim ci mag, ku ci ne liggéeyal la sëñ Tuubaa ci yow ba am sa ngërëm. Maa ngi nettali rek bis bu mu ñëw di seet sëñ Basiiru, ànd ak moom ñu xëy dem ca tool ya. Sëñ Basiiru ne ci kanam oto bi, mu ne ci gannaaw moom ñeneen ñaar. Ba ñu àggee di wër tool yi, moom mu bàyyi sëñ Basiiru ci kër gi dem ca biir tool ba di bay di bay ak di liggéey li taalibe yi def, nga day barkeelu moom sëñ Abdou Lahad. Ba fa taw bi ñëw, bi taw bi ñëwee sëñ Basiiru dugg ci kanam oto bi, defe na ne sëñ Abdou Lahad dugg na ba egsi ci kër gi xool gisu ko, mu ne oto bi na daal dem léegi jëli ko, ñu andi ko. Mu ne ko Abdou Lahad dama lay tuubal, damaa jàppoon ne du fàtte, damaa jàppoon ne yaa ngi ci oto bi rek. Mu ne ko mbaat loolu rek nga ma doon doyee sëñ bi, bu ma xàmmee Basiiru Sekk si taalibe bi dama def loolu li ñuy def loolu taalibe yi rek. Kooku li mu am da koo jënd, da koo lew doom, waaw, dafa leble ñu fay ko. Yaakaar naa ne li may joxe misaal soxna may Abdul Ahad mii day na ci seere. Sëriñ Abdul Ahad, sëñ Saaliw dafa ñëw ci kër sëñ Seex Jaxate, lu ma marqué la, may faral di nettali la. Bi mu dikkee di ne sëñ Seex Jaxate damaa bëgg nga wat ma nag ma ko daa defee, tey nag damaa ñëwal sama bopp, maa la daa woolu, waaye tey moom yàlla dama laa bëgg, dama laa nam rek ne naa ñëwaale nga wataale. Sëñ Seex Jaxate di ko wat ba mu noppi, mu ne ko man kat yaakaar naa dama fi toog féexlu ba ca kanam sax. Toog ba waxtu tisbaar jege, mu ne ko ndax añ bi noppi na? Te booba soxna may sëñ Abdou Lahad da koy toggloo añ, te sëñ Seex Jaxate ñi mu ko wax sëñ bi, ndax kon da koy gàntu dem. Soxna may sëñ Seex ne ko waaw ma seet soxna si ba xam. Dal ne soxna si nu añ bi def? Mu ne ko añ bi sëñ Abdou Lahad bi de yàkk naa ko, mi ngi ci bool bi. Mu ne ko ah sëñ bi de koy laaj. Mu ne ko jox ko ko, ah ñoo ci yem. Daal di ko indi jox sëñ Saliou. Sëñ Saliou yëgul dara, daal di añ ba doyal, raxasu dem. Nas kii si ndaw li ñëw di ko laaj, fekk sëñ Abdou Lahad ko doon toggloo. Soxna may ne ko boo demee nee ko loolu mu ci gis ñu di ko ci lekk di sëñ Saliou ñëwoon wax ne daa soxla añ, ma xam ne jërul ma di ko toggaatal, mën nañoo bokk, moo taxoon ma boole leen añ bi, ma wax naa ko na añ ba noppi. Sëñ Abdou Lahad yëkkati 50,000 Jox ndaw ne ko dellu ci soxna May ne ko maa ko neexee li lii, moom mu fexe, moom mi fexe ba ma lekk desu doomi Sëñ Tuubaa. Xoola ñooñu, xoola ñooñu fañ tegante woon, nañ bëggante woon te sëñ bi rek tax. Mooy li sëñ bi naan waccal xuloobanaa ala tawaadudi bila tanazuhin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaasiin wa muminina muxlisina saalihin. Ñooñu la sëñ bi junj foofu, kenn du ñoom. Yàlla na ko Yàlla fayal. Kon nag sant mënta weesu sant, te waxtu wi xat na, te sëriñ Abdul Ahad moom bu ñu ci doon waxtaan ba suba it du tax mu jeex, ndax géej la. Waaye ñu jël ci bind rek ci dëggu gi ak taalibe gi. Damay wax ne benn mbir rek gis naa ko moo xam ne ku ñuy dénk responsabilité ku ne war nga cee roy Sëñ Abdul Ahad. Ku jiite say rakk ku ne war nga cee roy Sëñ Abdul Ahad. Dafa am bis benn seex ñëw ci belal ànd ak benn naaru libanais, ñu fekk sëñ bi ci penc mi noonu mu daa def. Seex bi wàcc, ab sëriñ la boo xam du ma tudd tur wi, ab seex la daal, ànd ak libanais bi ñu jàppoo ak safoor bi maleetub xaalis bu fees dell, nga xam ne mënta ubbu daanaka ndax xaalis. Ñu ànd ne ko déng ci kanam sëñ bi, mu dal toog nuyoo. Seex bi daal ne sëñ bi, kii de day sama wëllëre, dafa waxoon nag ne naa ko andi mu siyaare si la. Lii nag addiyaama moo la ko moo ko andi addiyaama. Ne sëriñ bi daal xool ne ko ubbil, mu ubbi, xaalis bi mënta gaal gi sax mënta tëju ndax xaalis. Nee na sëriñ bi daal ne na dellu ci oto ba, addiya du toll nii. Na dellu ci oto ba, addiya du toll nii, waxal li la fi indi. Waa ji ne ko, naar bi ne, ah man kay damaa ñëwoon di la siyaar rek. Mu ne ko waxal li la fi indi, ittee li indi, wax ko. Lii moom du addiya, delloo ko ci oto ba te wax rek li nga soxla. Mu ne ko waaw, man de amoon naa tuuti problème. Mu ne ko ah, ban problème? Mu ne ko man daal dañ maa sonal ci réew mi, fu ma topp duwaañ ji ma topp ji ma siiwar, mënatuma liggéey bañ nar yàq sama liggéey ci réew mi. Maanaam daal dossier boo xam ne su ma sañoon ñu dimbali ma, ndax duwaañ daal sonal na ma, te nee nañ ma daal yow mën nga ma cee ñaanal. Mu ne ko ñaan képp la fi indi. Mu ne ko waaw, ak nga boole ma ak gouvernement bi. Mu ne ko waaw, delloo xaalis ba noppi te ñëw ñu waxtaan. Ñu ànd jàppoowaat xaalis bi dugal ko ci oto ba. Dikk mu ne ko kan nga bëgg ma boole la ak moom ci gouvernement bi? Mu ne ko Sankole de mën na ko lijjanti. Mu ne ko Sankole moom du xam sama senn soxla, du jullit te jubuwul, waxal keneen. Mu ne ko xam naa daal problème mu duwaañ la, waaye Sankole yilif ñëpp moom du mu ci wax. Mu ne ko daal li ma man Baye Jóob daal moom sama taalibe te mooy yilif duwaañ, te dana di def ay bis gu ne mu ñëw fi, bàyyil ba mu ñëw ma laaj ko sa mbir, bu dee lu mën a lijjanti te yoon nangu ko danaa ko sant mu def ko, bu ko yoon nanguwul nag génn naa ci, demal. Baye Jóob ñëw, sëñ bi wax ko ko, Baye Jóob ne ko la ilaha illallah, sëñ bi de sëñ Tuubaa la def loolu li nga def, kooku de gaalam googu xalifa bu ne yóbbu na ko fa, xalifa yi ci réew mi yëpp comme jàpp ne man nga ci dara jox yéen la gaalam googu. Ne ko barki démb la mujj ñëw ànd ak sama directeur adjoint ba sama buntu kër, ndeke kooku dafa lëkkaloog moom bëgg maa neexal. Ma taxaw ci buntu ba gis mu làqu ca oto ba nanguwut a wàcc, ñu wàcce gaal gi di ma ko yët bëgg maa korom. Ma ne ko déedéet, du ma ko lekk, gaal googu la ñu andiwaat, boo ko lekkoon rek coow topp la, ndokk mbàkki bi nga ko lekkul, yaa matub sëriñ. Ndax kii day rawale intérêt yi ñu war a def ci wàcc ci réew mi, mu di ko rawale nit ñi di ko yóbbu ngir ñu bañ koo jaarale ci banque yi, te loolu day daaneel réew mi, économie réew mi lay daaneel. Léegi nag yoon da koy topp fu ne ñu ko fay topp.
Lillahi shukriya fi shahri rabi huna ala ibtida ala si lixtaara qurbana qad aqbala من لا شريك له في الملك والأمر إسرارا.